Maire bu Guédiawaye, ndax bokk na ci li ko gën a marqué mu di passage bi nga xam ni rek am na ko ci mairie bu Guédiawaye. Te tey jii itam am na lu bëri benn jeexital boo xam ni am na ko ci passage am foofee. Waaye ba ñu ko laajee ci li nga xam ni moo di mbirum Lat Diop, fa mu njëkk a doore rek moo di ci ñi nga xam ni rek ñoo yor nguur gi, mu di ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye yi nga xam ni yàgg nañu théoriser li nga xam ni moo di insurrection, appel à l'insurrection, te ñoom ñu assumer ko, jël seen responsabilité ba noppi bëgg ko mettre en œuvre. Loolu moo waraloon jafe-jafe yi ñu amoon étant opposant ci nguurug Macky Sall. Nee na itam ñoom ñi nga xam ni dañoo jël ci nguur gi ci benn situation bu chaotique, ci benn situation boo xam ne bu métti la, xaarul ci ñoom élégance démocratique, xaarul ci ñoom tolérance, xaarul ci si ñoom njëggal. Ndax ki nga xam ni ku mel ni Manar Sall daf ko daal di cité, ki nga xam ni musul def li nga xam ni moo di politique, def na ko ñi nga xam ni ñoo nekkoon opposition bi. Tey jii bu ñu demee ba di ko interdire muy génn ci réewum Sénégal, di ko interdire mu génn ci jël avion dem, loolee day jàpp ni vengeance la. Te moom jàpp na ni vengeance yorul am réew, maanaam fayantoo ak xeex yorul am réew. Ndax ñoom boo déggee seen kàddu depuis bi nga xamee ne ñoom ñi ngi nekk opposition, guerre ngay dégg, guerre, confrontation, manifestation. Nee na ñoom xamuñu sax li nga xam ni moo di notion de paix, maanaam jàmm. Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi xamuñu ko. Nee na daal li muy wax ci mbirum Lat Diop moo ni daal liñ koy jiiñ politique daf ko daal di lal, comme ni ko avocat bi waxee démb, maître El Hadj Diouf. Waaye nee na daal moom tuddoon ko ci ay rapport, moom Alioune Sall. Nee na dañu koy jàpp fan yaa ngi gis ñaan arrestation de Alioune Sall wala imminente arrestation de Alioune Sall. Nee na daal moom ragalul te kenn mënu ko xoqatal, ndax li nga xam ne moom la yore woon mu di CDC wala yenn ci ay bànqaas yoo xam ne dafa bokk ci réewum Sénégal, nee na yor na ko ci anam bu mucc ayib, yor na ko itam ci anam bu rafet. Kon du ñii ñoo koy tiital ci ay rapport. Waaye li nga xam ne moom la ñu bëgg a def rek moo di xeex la ñu bëgg a def, moo di vengeance la ñu bëgg a def ci nguuru Sénégal, vengeance la ñu bëgg a yore réew mi. Te nee na loolu mënul yorum réew, te loolu du jàll, Bamba.
Voilà, jërëjëf Abdou Khadre. Xam naa nga toppal ma point de presse bu Farba Ngom, parce que il paraît que mu ngi àddu ci mbirum kii di Jérôme Manga bi également, bi nga xam ne certainement qui a fait beaucoup beaucoup justement de polémique.
Waaw, dinañ ko topp ndax gis nañ Jérôme Bandiaky di sniper, yóbbu nañ ko ci fi nga xam ni moo di Diamniadio. Ci information yi jot ci benn ci ay kër ki nga xam ni moo di Farba Ngom, nekkoon député à l'Assemblée nationale. Nee na moom ba ñu ko yóbbee foofee, moom Jérôme, man jot naa information bi démb ci guddi bi may wàcc vers 1 heure du matin, mais nee na daal kër gi ñu ko yóbbu xamu ko te mosu fa dem. Mais il paraît que enquêteurs yi ñu ngi ci benn mbir boo xam ni benn trace boo xam ne daal am na lu ñuy seet, ay document ak yenn lu ci mën ci am daal. Man dinaa leen toppal information bi ba xam fan la wànnent di mujjee ki gëtëm, Bamba.
Waaw, actuellement moom Farba sax mu ngi amal benn jano taskati xibaar yi. Xam naa mën nga ma ko suivre rek, boo ko paree incha Allah nga tënkal ma ko, internet yi ñuy suivre yi mën a xam concrètement ce qui se passe. Jërëjëf Abdou Khadre, merci beaucoup.
D'accord.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax moom Abdou Khadre également ci leeral boobu ngay xam ne indi na ko, daal di ko jagleel li nga xam ne rek moo di mbirum Lat Diop ak lim ci leeral éventuellement ak kaddu gi nga xam ne moom Alioune Sall éventuellement jot na ko daal di yëkkati. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi au 77 842 19 19. Allo, salaamaaleykum.
Rahmatullah. Bamba.
Soxna Aïcha, na nga def?
Maa ngi fii, ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Naka Sénégal, maa ñëpp a ngi si jàmm?
Waaw, ça va, on est là, on s'accroche.
Ah, Yàlla baax na, yéen moom si kaw ci kanam rek.
Jërëjëf.
Waaw, pour ne pas te retenir, dama bëggoon intervenir.
Oui, allez-y.
Depuis tout à l'heure dama dégg sànq benn paa bu duggoon doon la laaj lan mooy seen thème ci émission bi.
Oui.
Man nag dama dégg nu intervention am, mu mel ni ku faax, parce que defe naa 2021 la ba 2024.
Oui.
Fàtte xejagu fi, ah, fàtte xejagu fi. Sénégal yi xam nañ lu ñu dund ba tax ñu may ñu jox le président Diomaye 54%.
Oui.
Waaw, démb am na dama doon seetaan direct, man xëy ma defewuma dara, dama toog rek sama kër di seetaan li xew Sénégal au niveau du tribunal concernant Lat Diop. Lat dafa war a sant Yàlla bu baax, ndax li mu am noonu, waa Pastef buñ ko amoon peut-être doonoon nañu wax seen soxla, mais waa Pastef kuñ ci jàppoon dañ ko bundu xatal, jàpp ko ci loo xamante ne kenn xamul lan la.
Ñoom nag, ils n'ont qu'à nous rendre compte, parce que ñu waa ñi toog ci gouvernement bi tey, muy le président Diomaye, di le premier ministre Ousmane Sonko, am na loo xamante ne buñ ko deful, vraiment dinañ trahir la population sénégalaise. Ñun liñ bëgg mooy ce qui nous appartient nous revienne, te nii lañ mën a def ba mu revenir. Ñu dañ see yeex sax. Ñun moom demoon nañ ba découragé, defoon nañ ne lii du am. Comme commencé nañ, ku ñu convoqué ñu dem uyu ji. Fekkee ne defuloo dara, yow ngay ànd ak kenn, kenn bu nu xataalu la am, woo wuñ la police, woowuñ la BIP, woowuñ la gendarmerie, rien. Da ngay dugg sa oto dem dégg, wala nga dem fi ñu la woo police, nga dem nga uyu, nga wax li nga def. Buñ la bàyyee nga ñibbi, nga ñibbi. Buñ la bàyyee nga ñibbi, nga xam ne tu n'as qu'à assumer tes responsabilités, c'est tout. Dañ see yéex, amul ay àndandoo, ay àndandoo la, àndandoo ay. Mais yow nga nekk un jeune de rien du tout, tu dis que tu as servi ton peuple, ñu woo la, gis ñu lenn du say maam yoo xam te ne dañoo taxaw di yuux, xaw ma dafa lekk seen xaalis, xaw ma luñ da leen jox ay 5000, xaw ma ban sens la am daal. Loolu bu fekkee côté ñu wax ci Jérôme Bandiaky, kooku vraiment defe naa loxoom takk na, takk na trop, takk na rib, te defe naa loxoom takk lenn lu dul deret, parce que Jérôme, il n'est pas le seul jeune au Sénégal. Mais loo wax scandale bu am Sénégal depuis 2021 à nos jours, le nom Bandiaky là te revient à l'esprit. Dégg naa nag paa bi di naan non, fekkee ne moom def, moom dañ ko jàpp, waxuñu koo jàpp, ñi ko santoon pour muy def. Ndaw Bamba, tey bu ñu taaloon safar ne la dugalal sa loxo, doo ci dugal sa loxo. Jérôme Bandiaky, bu ñu ko ne woon jëlal arme bi nga tiire ci sa kaw bopp, tiire ci kaw boppam. Macky Sall am na ay doom, yoroon na ay doom, lan moo tax joxul ay doomam ñu liggéey ni Jérôme Bandiaky doon def au niveau du Sénégal, muy rey ay doomu jàmbur, ñi di naan ay 87 morts? C'est pas 87 morts, am na ñoo xamante ne ils sont disparus, kenn xamul ci luñ nekk, te ñoom gouvernement Macky Sall ñoom ñoo leen faire, c'est eux qui leur ont fait disparaître. Jérôme Bandiaky nag, il n'a qu'à parler. Képp koo xamante ne laal na si, na wax. Doomu jàmbur yi, si espoir toute une famille lañu wax. Niñ deewe deewe gi ñaaw na, salte na. Waaw, ci seen yaakaaru mbokk lan woon. Ousmane Sonko bu deful la lumière sur cette affaire là, billahi wallahi, Sénégal yi ni ñu defoon Macky Sall, lu raw lañ koy def.
Jërëjëf.
Waaw, quant à élection yi législative yi, li may wax la kii Pastef mooy nañ yeewu tuuti. Conseil rek laa leen di jox nag, xam naa ne tuuti naa si. Bu ñu ànd ak kenn ku mënul ñëw seey ci Pastef, bu ñu ànd ak kenn, ndax wóor yi dañoo metti ci Pastef. Nañ demal seen bopp, lu leen Yàlla may jël. Population baa ngi fi, ñoom lañ ci nekkal. Mais quant à ànd ku mel ni Khalifa Sall, ku mel ni Barthélémy Dias, ku mel ni PDS yi nga xamante ne buñ demee à l'Assemblée nationale seen bopp lañ fay nekkal, jaruñoo àndal. Ñun dañoo bëgg ñiy liggéey. Nañ dem aux élections législatives le 17 novembre. Sénégal yi voté leen, ñu taxawul ñu liñ leen sant, defal ñu ko au niveau de l'Assemblée nationale. Ñu xam ne am nañ ñu fa nekkal, nekkal fa Sénégalais yi, defal ñu liñ fa bëgg. Moo gën ñu ñuy indil ay naka su dul noonu, ay ñoom Coura Macky, ñoom kenn xamul Assemblée nationale. Des fois da nga doon seetaan Assemblée nationale, boo ko doo bëgg a doon Sénégalais.
Jërëjëf.
Muy lu metti nag.
Merci, merci. Aïssa.
Nañ demal seen bopp buñ ci am.